Mbokki téléspectateur, mbokki internautes yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, du ñu seetaan sur la TMS TV. Tey nag yéen a ngi seen émission Lire commentaire, mu nekk nag émission Actunet bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci la TMS TV, spécialement pour mbokki internautes yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi bàyyi seen i kàddu ci vidéo yooyu ñuy posté sur la TMS TV. Ci naka noonu, mbokki internautes yi, ma daal di jox wàccuwaay ki nga xamante ni moo nekk le bro des dëmm, le king all the king, de xalif général des jinne, di Alaaji Thierno Moule Sow, mu nekk PDG wu groupe la TMS TV. Mbokki internet yi, ñu tënk nuyoo bi ci groupe la TMS TV. Mbokki internet yi, tey dañoo indi vidéo yu am solo, vidéo yi nga xamante ni macha Allah dafay daal di takarnaas. Kon nag ci tout de suite lay doon sur la TMS TV. Ay ca ma ànd ak yéen liiral leen titre vidéo yooyu, waaye itam liiral leen internet yi nga xamante ni ñoo bàyyi ko seen i kàddu. Ay ca ma tàmbal ak yéen, mbokki internet yi. Kon mbokki internet yi, ba tey sur la TMS TV, yéen a ngi gis nag ci image yi, ñu ngi am comme titre ci image boobule di Allahu Akbar, jinne yi waxaati nañ si Thierno Moule Sow. Ci boobule vidéo nag ñoo ngi gis nag ci image yi Thierno Moule Sow moo ngi jaakaarloog benn ndaw bi nga xamante ni mu ngi tëdd noonu. Ñu ngi koy gis nii ci image yi, mu ngi jànkanteel ak benn jinne bi nga xamante ni jinne shaatin la, waaye nag dina am jàngat yu am solo. Ba tax ni tey, mbokki internet yi, ñu daal di addu xool benn internet ki nga xamante ni Youssouf indal ma internet boobule di Sall Mouha. Sall Mouha nag moom itam yëkkati na kàddu yu am solo, kàddu yi ci mel ni première vue Thierno Moule Sow forever depuis Espagne. Ci naka noonu, mbokki internet yi, indal ma beneen internet, Youssouf. Ñu gis nag Aïcha Mbaye Niass, moom itam yëkkati na kàddu yi am solo, kaddu yi ci mel ni il nous gâche la vie, si jinna, yàlla na ñu Yàlla boole musal bi ja bi ci barki Seydina Muhammad. Ci naka noonu, mbokki internet yi, ñu àddu demaat ci beneen internet ku ci mel ni Fagadaga. Fagadaga nag moom itam yëkkati na kaddu yi am solo, kaddu yi ci mel ni macha Allah, Baye Sidi, dugal ma waaye si groupe 3 mois maa ngi lay xaar. Ci loolu nag, mbokki internet yi, tout le temps internet yi ñoom itam dañuy bëgg adhérer, bëgg ñu dugal leen ci groupe Thierno Moule Sow, groupe bi nga xamante ni maanaam benn association la bi nga xamante ni dañ koy jagleel spécialement pour taalibe yi. Ci loolu nag dinañ ci gis am, dinañ ci gis yokkute, dinañ ci gis ay xéwal, ndaxte groupe association bi nga xamante ni moom la Alaaji Thierno Moule Sow tëral dafa daal di am solo, daal di am njëriñ, ndaxte ku ci dugg rek di nga gis avancement ci yow, di nga gis nag yokkute ci yow. Ba tax ni ñu ci bëree bëri dañuy bëgg adhéré wu ci groupe boobule. Waaye ñu àddu demaat ci beneen internet ku ci mel ni Son Black Respect ça, moom itam yëkkati na kàddu yu ci mel ni Thierno Moule Sow, je pleure tous les temps, comment je peux faire pour te voir, Thierno Moule Sow? Ginnaaw Yàlla, je compte sur toi. Les tusettes aussi, doo kenn te kenn du yow. Yàlla na la Yàlla musal ci noon yi. Sa aljana pare na bu yàgg. Thierno Moule Sow, ku mel ni yow yombul. Sow Sow pour ardo. Donc nag mu nekk nag lu am solo, ndaxte am na ñu bëri dañuy intéressé ci t-shirtu Alaaji Thierno Moule Sow, ndaxte t-shirt boobu boo ko solee, macha Allah, jinne yi dinañ la aar ci jinne shaatin yi, ci ay dëmm, ci lépp li nga xamante ni xeet xeetu yu bon la ci kaw suuf. Kon di lay daal di aar. Ba tax ni ñu bëree bëri internet yi dañuy daal di intéressé wu ci t-shirt yooyu, waaye itam nekk na li nga xamante ni lu am solo, lu am njëriñ la ci askan wi. Ba tey Youssouf, ñu àddu demaat ci Mariama Bari Balde, moom itam yëkkati na kaddu yi am solo, kaddu yi ci mel ni noo Thierno Moule Sow lu muy sañse du agam. Donc nag mu nekk li nga xamante ni macha Allah internet yi dañ koy remarqué ci ay colinam, ci ay sañsam, macha Allah, ngàcce ngaalama Alaaji Thierno Moule Sow. Kon ñu àddu nag demaat ci beneen internet ku ci mel ni Pogbom Jaxate, moom itam yëkkati na kaddu yu am solo, kaddu yi ci mel ni xalif général dañu ko war a jox fu yaatu. Donc nag mu nekk li nga xamante ni internet yi saa su ne dañ koy wax, saa su ne dañ koy kaas, saa su ne dañ koy wax di wax naan il faut ñu may Alaaji Thierno Moule Sow benn bërëb bi nga xamante ni dina am clinique spéciale Fi nga xamante ne fu yaatu la, dina ay recevoir ay patient am ak ay patientam. Donc nekk na li nga xamante ni internautes yi dañ ko remarqué. Waaye nag ñoo ngi sàkku ñaan nguur gi ndax mu defal loolu Alaaji Thierno Moule Sow. Ba tey mbokk internet yi, ñu àddu demaat ci beneen internet ku ci mel ni Diagne Coutinho. Moom itam yëkkati na kàddu yi am solo, kàddu yi ci mel ni borom King Saya waay léegi de day toog jinne yi di def seen wareef, xam-xam baa ngi yokku toujours, yal na gën a yaatu waay ca kanam rek, le roi suprême. Donc nag mu nekk li nga xamante ni constat la, remarque la ci Alaaji Thierno Moule Sow. Saa su nekk baatin di day daal di yokku, saa su ne day gën a yokku, day am yokkute ci moom, xam-xam bi di gën a yokku, macha Allah. Internet yi daal di xàmmee loolu, di ràññee loolu ci moom, ndaxte ku ci nekk da ngay ñaan Yàlla boo liggéey la Yàlla, Yàlla yokkal la, yokkal la li nga xamante ni mooy martaba bi. Donc Alaaji Thierno Moule Sow, Yàlla yokkal na ko ay martaba, saa su ne muy gindi ay junne, Yàlla di gën a yokk martaba bi. Kon nag ngàcce ngaalama Alaaji Thierno Moule Sow. Kon ñu àddu ñu demaat ci beneen vidéo bi nga xamante ni vidéo bu doy waar la, vidéo bi nga xamante ni dafay daal di am ay njàngat, am na aussi ay confrontation entre Thierno Moule Sow ak ay jinne yi nga xamante ni ay jinne shaatin lañu. Ñoo ngi gis nag ci image yi Alaaji Thierno Moule Sow mu ngi toog taxaw di expliquer, di joxoñ baaram ki nga xamante ni mooy ndaw soosu ñu gis mu tëdd ni. Ndaw soosu nag dafa possédé ay jinne shaatin ba tax mu waxloo ko, di ko waxloo muy def ay révélation yi nga xamante ni révélation yu am importance la. Waaye nag ñu ngi am comme titre bi nga xamante ni urgent, jinne bi wax na lépp ci Thierno Moule Sow. Donc nag ñu àddu, Youssou, nga indal ma benn internaute ku ci mel ni la femme du boss. La femme du boss nag moom itam yëkkati na kàddu yu am solo, kàddu yi ci mel ni lii moom kër Thierno Moule Sow rek lay xewee. Ci loolu nag mbokk internet yi, nekk na li nga xamante ni nit ñi yëpp d'accord nañ ni lépp lu nëbb ci àdduna, lépp li nga xamante ni c'est mystérieuse dans la vie de tous les jours, donc Alaaji Thierno Moule Sow moo koy daal di feeñal ci ay vidéo am, ci ay thérapie am. Donc macha Allah Alaaji Thierno Moule Sow. Kon ñu àddu demaat ci beneen internaute ku ci mel ni Ahmed Niass. Moom itam nee na lii dafa leer, ku weddi sa affaire la, yaa ngi yaa fi nekk wallaay. Ci loolu nag mbokki internet yi, ba tey nee naa leen nit ñi dañu gëm Alaaji Thierno Moule Sow ci li muy def, gëm ni moom Yàlla may na ko kun may ko faya kun. Donc nag nangu rek moo fii des. Donc nag ñu addu ñu demaat ci beneen internet ku ci mel ni Thierno Saré. Moom itam nee na ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Donc nag mu nekk li nga xamante ni lu am solo la, lu am jàngat la, ndaxte lu mu wax li dëgg ngi ci, ndaxte ku nekkal Yàlla rek Yàlla nekkal la. Ba tax ni mbokki internet yi daal di yëkkati kàddu yooyu nag daal di koy jëmale kooku di xalif général ba. Waaye ñu àddu demaat ci beneen vidéo. Kon nag xam naa fii la internet di daal di yem. Kon nag lii lañ sélectionné ne woon tey fii ci la TMS TV. Mu nekk nag émission Actunet lire commentaire, mu nekk nag li nga xamante ni solo la, njàngat la, ab yokkute la ci askan wi, ab yokkute la ci internet yi ñuy bàyyi xel sur la TMS TV. Mbokki internet yi, tey nag fii la ñuy daal di ndar képp ak seen émission Actunet. Ma daal di nuyu sama caméraman bi nga xamante ni macha Allah, spécialement mention spéciale à lui di Youssouf. Kon nag Youssouf, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal suñu doyen Aziz moom mi nga xamante ni bokk na ci réalisation bi. Kon nag mbokki internet yi, ñu jox leen dig daje ci yeneen jotaay ci seen émission Actunet.